Salaamaaleykum waa àddina, salaamaaleykum waa Sénégal, salaamaaleykum sama mbokku internetu Sans Limites TV. Mbégte ak joie, seen doom, seen xarit Fatou Mbaye, seen concept émission bi nga xamante ni mooy Face à Fatou ci weeru koor gi, di leen baalu àq, di ñaan ngeen baal ñu àq. Tey nag dañ daral suñu frère, suñu xarit Ibrahima Talibé Bamba. Mu nekk nit koo xamante ne ràññeeku na ci li mu nekk muy TikTok. Mu nekk nit koo xamante ni kenn dootu leen ko présenté fii nga xamante ni mooy Sénégal. Nattu nag dal ci kawam, ndax nee naa la jaam lu ko dal rek nattu la, nattu suñu borom. Tey nag ñi ñëw seet si ko, ñi bàyyi ko mu nuyoo am internetu Sans Limites. Nee naa leen Sans Limites TV fësal ak wane dëggal fii lay amee. Ñi ngi lay nuyu.
Ajo, maa ngi lay fay, soxna Fatou mu sell mi, di la ziare, di nuyu ñëpp. Maa ngi ziare Sénégal yëpp, di leen baalu àq, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen, di ñaanal ñi nga xamante ni ñi ngi tëdd si lalu hôpital yi, suñu borom yëkkati waat leen. Ñi caabi féete ginnaaw it, maa ngi leen di bàyyi xel, di leen ñaanal suñu borom aar leen, sàmm leen ban delluwaat seen ay njaboot ak jàmm ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Maa ngi ziare ñëpp, di bëggee ñëpp.
Ginnaaw bi nga nuyoo waa àddina, nuyu waa Sénégal, nuyu suñu mbokku internet Sans Limites yi, nga nekk nit koo xamante ne yaakaar naa ni kenn du la présenté fii ci Sénégal, nga yëngu ci li nga xamante ni mooy TikTok. Lu la motivé ba nga nekk ci TikTok?
Waa TikTok dara, dama ci doon nekk di fo rek, di bëggee comme si ni ko gars yi di defee, di monter ay vidéo di fo. Un jour laa toog rek, ma jël sama téléphone boobu, décembre bi moo jub si woon, may tooñ xale yu jigéen ñi quoi, naan leen toog leen seen kër, xale bu góor bu leen woo, bu leen dem, toog leen seen kër. Après ma publier vidéo bi, percé, nit ñi bëgg ko. Après ma xam ne bon, sama làmmiñ bi tey war naa see mën a wax luy jëriñ. Ci laa
Boobu moo nekk première vidéo boo def?
Nekk sama première vidéo bu ma def pour wax ak jigéen ñi ne leen toog leen seen kër, décembre bi bu leen dem kër kenn di seeti benn góor, ku leen soxla da leen fekk seen biir gàlle. Noonu laa ko defee. Après ma publier affaire bi jàll, mu neex ñëpp, waaw.
Après nga ne am nga place li nga xam mooy TikTok.
Après nag ma ne TikTok kon nii la demee, kenn moomu ko. Ci laa nekk nag. Après ma faral xale yu jigéen ñi, waaw, ba nii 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 ci laa nekk, waaw.
À part TikTok, ci lan nga yëngu ba egsi fi?
À part TikTok, jaar naa si ay métiers yu bari nag, parce que jaar naa si tôlier, nekk naa si ay at. Lakk-lakk moo taxoon ma bàyyi, nekkaat di liggéey mécanicien moto. Mécanicien moto it, bu ma koy liggéey, mun naa ne dama cee soboon, parce que dama bëggoon affaire ay tooj di kaabare, dugg si détail di génn, soog yi bari quoi. Ma tàmbali woon di dugg ci ay soog, maire bi ne ma lii moom bàyyi woo nga tel kaa bàyyi rek jëmul kër. Ci laa ko bàyyee, demaat ci téléphone yi, di nekk maquette man boog laa mën a wax, parce que ci maquette laa nekk nii di liggéey.
Maquette man nga?
Maquette man laa, parce que maa yor taabul teg ko di toog di xaar Yàlla quoi, comme ni ko samay nawle di defe, waaw.
Ci milieu bi nga xamante ni nekk nga ko, muy milieu jaay téléphone, mu bari ay problème, bari bari yoo xamante ni da ngeen koy faral di jànkonteel, ba faroon naa ci weewu bay ni amoon nga ci problème ba ñu yóbbu la fi nga xamante ni fa la mbaxane doone benn. Est-ce que loolu mën ngeen ci ñëwaatal?
Waaw, loolu mën naa see ñëwaat, parce que benn booy laa daan ubbil compte ay cloud si téléphone am lu ci bëri. Am un jour rek mu ñëw indil ma benn téléphone Samsung A03 Core, ne ma dama fàtte code bi, mais mën naa la kaa jaay. Ma ne ko est-ce que yow yaa xam moom? Mu ne ma wii, man maa xam moom, parce que sama yaay moom lañ ko jëndaloon, mais après dafa am beneen mu jox ma ko. Ma ne ko ah, téléphone de bu amee code daaw ma ko jënd, mais yow wóolu naa la doom te xamante ne ah garaawul, baal ma jënd ko. Léegi si la ma ko jaayee, ma jaayaat ko sama beneen booy boo xamante ni Mohamed, ñoo bokk benn kër, bokk benn néeg. Ci saase ma jaayaat ko ko, après mu jaay ko keneen. Yàggul dara ñu localiser téléphone bi, après ñu jàpp ko si. Ci leen ma jàppee, yóbbu ma prison Thiès, tëj ma fa 3 weeri kaso.
3 weer.
3 weeri kaso, waaw, lan ma tëj ci jënd benn téléphone boo xamante ni sàcc ma, te xam naa ki ma jaay. Bin ma laajee ki ma jaay, xam naa ko, indil naa ko numéro am, ba wan ko sax compte TikTok am, wan ko filiation bi yëpp pour mu leer daal. Mais teewul bu defee ma jotee moom, gars yi dañ maa yóbbu moom, dañ maa defee.
Dundee woon say 3 mois ci kaso?
Waaw, kaso mun naa ne boobu du nekkul loo xamante ni sama premier kaso la moom, wax dëgg Yàlla.
Boobu nekkul sa premier kaso, yàgg ngaa dugg kaso.
Nekkul sama premier kaso, parce que dund naa milieu ci ay jamono. Dund naa.
Nekkoon ci milieu.
Waaw, parce que ndaw la.
Lan milieu lan nga nekk?
Comme milieu du ma ko mën a waxee, milieu banditisme rek, nekk si milieu.
Dund banditisme.
Waaw, nekk naa si milieu, yàgg naa si milieu, wax dëgg Yàlla, bàyyi suñu borom defaat jàmm, ma récupéré waat, dellusiwaat ci.
Nekk milieu, daan nga tëdd kaso?
Waaw, parce que premier kaso nag moo ma yóbbee ci loolu yëpp détail, parce que boobu maa ngi liggéey mécanicien. Après suñ benn deuxième patron laa mën a wax, moo amoon ndok suñu jàpp ko. Après gars yi enquête bi xaw a tar si moom rek, mu ne am naa sama benn apprenti boo xamante ni moo ma daan changé neemaan moto yi, moo daan changé habillage yi, comme noonu mu ko waxee rek, noonu la ko waxee. Alkaati yi jël si ma sama gàlle. Bon, bi ma yóbboo gendarmerie la, n'est-ce pas, ñu yóbbu ma. Après ñu entendre ma, laaj ma, ma ne man emprunté laa rek, dan ma doon liggéey loo may liggéey, xam nga. Après ci laa joxe sama at.
Normal. Mais lu mu si gënoon métti Boobu 2014 la, boobu 2014 la, boobu ay 18 ans, boobu majeur gu ma woon sax.
Yaa ngi toll ci ñaata?
Léegi ma dem foofu, ñu laaj ma sama at, ma joxe ko. Après sa waay lànk quoi, commandant bi lànk ne ma non, âge yi nga am ni, at bi nga am, mënoo kaa am ba pare di liggéey, maanaam di def yenn yi quoi, parce que mënoo am yenn at yi ba pare di ubbi ay moto, di changer da man, parce que man loolu comprendre ma, parce que ndaw laa buy liggéey rek. Sama patron su ma liggéeyloo damay liggéey, xaw ma fii lii fii la jóge, xaw ma lii fee la jóge. Après si leen ma defeere, au lieu ñu yóbbu ma mineur, yóbbu ma mineur de, ñu boole ma ak majeur yi foofu.
Fa ñaataat kaso?
Foofu dund naa fa ay 6 mois. Après ñu bàyyi ma, mais si biir prison bi maa ngi jaxasoo ak kii ak bandi yeeg ñëpp si biir, parce que mooy loolu, prison majeur ak mineur waruñoo bokk. Mais après dañ maa dugal si majeur yi, ma nekk si majeur yi ba benn weeru koor, 10 jours weeru koor. Après ñu may ma liberté provisoire.
Provisoire.
Juge bi may ma liberté provisoire, ma ñibbi. Defaatuma 15 jours si biti, ma dugaat parce que influence.
Tamit loo defati woon?
Non, boobu après damaa bokkaat si beneen gang, ñu def ay association malfaiteur, dugg si ay détails di génn rek, ba jàppaat mi si gang boobu noonu. Même pas 15 jours lan ma jàppaat si action bu mel noonu. Après boobu it bi ma jàppaatee boobu, nangul nañ ma at yi ma joxewaat sama at normal, parce que jamono boobu le 9 septembre la lay tombeel. Après ma joxe ko, maa ngi ne juddu le 9 septembre 2003. Mais boobu majeur bi sax taxul woon la. Léegi gars yi bëgg a comparer ne kii defoon na feebee ak fee bi, voilà, boolewuñ fee bi sax, parce que bee ñi ngi ma ci may liberté provisoire, jeexagul woon. Après beneen bi ñëwaat dalaat sama kaw. Boobu nag moom mooy bu yàgg bi moom. Boobu moom def naa 6 ans si biir.
Tëdd nga 6 ans kaso yow?
Naa 6 Prison bi boobu kay maa ngi am ay 18 ans.
Yaa ngi am ñaataat?
Waaw, après laa am 18 ans, ma def fa 6 ans le 9. Après maa ngi libéré fin 2019, 2014 ba fin 2019. Le 9 septembre 2014 laa signé sama mandat dépôt ba fin 2019. Waaw, ba fin 2019 yëpp maa ngi.
Nan nga dundee loolu, nga nekk xale, nekk jeune, dund sa dugg sa biir dund kaso, 6 ans kaso, nga nekk xale boobu yaa ngi am 18 ans, loolu nan nga ko dundee?
Waaw, si biir kaso bi boobu maa fa gënoon a tuuti, mën naa ne si jamono boobu, parce que damaa dem ban may wooye mbocc, parce que kaso bi maa fi gënoon a nekk booy. Mais da ngay dem ba da ngay maîtriser kaso bi, maanaam da ngay xam kaso bi, di dugg di génn. Jurbel képp ku fa yàgg jaar bokk si ay délinquants yu bëri, soo ne Ibra Mbocc xam nan ma, parce que ñëpp Mbocc.
Ibra Mbocc lañ la doon wooye?
Mbocc lan ma doon wooye. Ñëpp ñu ci bëri xam nañ man maay kan. Waaw, ma nekk si biir prison bi di ko dundee ak métit de, di ko dund ak xel mu dal, parce que da ngay xam ne temps booy la, bu la xale jàppee moom yu bëri da nga siy dugg.
Mais mën nga nekk booy étant jeune, mën nga nekk ci leneen, mais pas banditisme. Xëy na nattu la wala lu loo waroon dund sa jeune.
Lu ma waroon a dund la rek, parce que milieu moom nekk loo xamante ni lu ñuy entraîné la. Des fois da ngay gis ay ñàkk conseil da siy am, ñàkk àndandoo bu bon yi surtout. Loolu mën naa ne àndandoo bu bon moo ma si doon poussé ma siy dugg. Ak premier ba mu fa njëkk a dugg, ña ma doon dajal may jay, boo génnee lii moo gën a lii, yaa ngi lii simple, lii dafa simple, lii moo gën a diis, lii moo gën a nangam. Léegi nag jay yooyu noonu ngay dégg, bi nga génnaatee da ngay defaat lu gën a pire la nga defoon. Ah, après 6 ans yi ma dawal ko si biir rek, dawal ko si biir, ñu dawal 4 ans quelque, ñu doog a taxaw tribunal, ñu àtte ñu tribunal mineur. Après ñu tëj ma 7 ans, tëj ma 7 ans, ma dawal ay 5 ans, ñu doog ñoo may liberté conditionnelle. Après moo ñu bàyyi liberté conditionnelle, moom mu ñu bàyyi fin 2019, man ak sama beneen booy boo xamante ni ñoom ñoo àndoon si fee woowu noonu.
Loolu mu nekk sa passé. Tey boo toogee tey di fàttaliku ci sa passé, li nga dundoon nekk jeune, 7 ans, 8 ans, 3 ans ak 3 mois ñi la ciy tëj étant xale, tey lan la lay def ci loolu? Tey loolu lan la lay fàttali ak tey nii nga nekk jëlee sa yoon di fortaatu, di jaay, di nekk maquette man?
Waaw, man kay instant bi des fois damay toog ma xalaataat rek, xam ne àddina dara xëy sotti, te bu muy métti noonu noonu noonu. Bon, mën naa ne daaw ma gis kenn, mun naa ne quatre personnes laa daan gis visite. Xam nga sénégalais yi mën nañoo ànd.
Kër daan nañ la seet si?
Sama yaay, waaw, seul moom, sama yaay ak sama ñetti copains yoo xamante ni moom ñoom moom fu mu méttee moom dama leen di gis moom.
Mais say sœur, say mag daal?
Waaw, parce que sama mag yu jigéen ñoom mënuñu woon di ñëw, parce que ñoom am na, bon, am nañ yërmande si man ba nga xamante ni mënuñoo jàkkaaroog man Di ma wax, di wax ak man, parce que ñoom ñu ëpp dañuy ñëw rek ñu ne ñu ngi si bunt bi, duñ mën a dugg daal, parce que dañuy jooy. Ma leen toog leen. Mais durant 6 ans yi moom maa ngi ko doon gérer nice, alhamdulilah, maa ngi ko doon gérer nice.
Nga ci regretté, lan nga ci réccu?
Bëri na, parce que jamono boobu noonu àddina da lay jay, nga nekk xale war a nekk si ay détails liggéey, mais doo ko tal. Yaa ngi topp ambiance bi, xale yi, milieu bi, fomi lii, nga jàpp ne loolu mooy àddina quoi. Mais réccu naa ci lu bëri, parce que tardement yu bëree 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 bëri tey su amee ci loolu la jógee.
Tey ban message ngay lancé ñi nga xamante ni tey ñu ngi ci yoon boobu te yow nga dund ko?
Waaw, booy nekk milieu moom, man soo gisee sax li may faral di wax ak ñoom bëriwul, parce que des fois damay wax ak ñoom sax leen classe ci yenn vidéo yi, mais damay gisaat yu ci ëpp si ñoom boog maa ngi seen ay contact wala lu si ëpp si ñoom tey suñ dajee woon ak man it daan xam ne kii mooy Mbocc. Te des fois su ma defee vidéo di leen tooñ sax, damay gis ay message suuf: "Booy, yaa ngi cëppeel de, booy, yaa ngi yoole de, yow instant bi génn nga milieu, booy, doo ñu bàyyi ñu dund suñ dund." Parce que ñoom bëgguñu ku leen di wax dëgg. Affaire bi soo nekkee nii doo bëgg mbindeef bu Yàlla di la wax dëgg, da ngay jàpp ne rek yow lii nii mooy dëgg, leneen du dëgg. Mooy waral pour nga leen di conseil wala pour nga leen di génne si affaire bi, non, milieu du yomb quoi. Xanaa nga dem am ndimbalu Yàlla dëgg mooy waral nga dellu si waat, mais boo amul ndimbalu Yàlla da ngay sànku de.
Gis nañ ni soo koy expliquer da ngay ree, xaw ma da nga ci am regret wala lan la?
Waaw, am naa ci regret kay. Loolu kay réccu moom, xam nga ne si lépp la jaam bi war di tënku mooy réccu. Lépp loo def si lu bon war ngaa mën a taxawaat jéglu suñu borom bokk ba rëcc rëcc yooyu doo si mës a delluwaat. Man li ma jaarle ba ci li ma passé, ñaanuma Yàlla tey sama doom di si jaar. Wax dëgg fa Yàlla, ñaanuma Yàlla mukk sama doom di si jaar wala ku ma xam sax di jaar si tolof tolof yooyu nga xam ne maa ngi doon jànkonte ak moom ba nii may wax ak yow nii moom.
Sa yaay nan la doon dundee loolu ak yow, sa yaay?
Sama yaay dundee na ko si anam bu doy waar, ci anam bu yéeme, parce que man damaa ñëw sax daanaka fekk bëtam yi ba nii nii ay bëtam su naqaree si man la jaaree naqari.
Sa yaay?
Sama yaay, waaw, parce que danga doon jooy rek ba nii sama yaay ba di neexul sax, te ay jooyam moo waral loolu noonu. Billaahi, ba léegi nii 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 prince boobaa mat na ma seede bu ma ko wooyee sànq dane 4 fan a ngi nii sax nelawuma, parce que action bi mujj dara sama kaw rek du nelaw. Te man kese la am si doom bu góor, barki Yàlla, man kese la am si doom bu góor. Te waaw, mooy loolu daal. Sama yaay mënuma wax si moom, wax dëgg Yàlla moom sama yaay moom mooy loolu.
Lan nga vécu ak mère bi loo xamante ni tey ci li nga dundoon ci sa passé regretté nga ko loolu, lan la?
Bëri na comme ça. Sama yaay li mu doon dégg doomam mu ngi kaso rek, wala doomam moo doon def nangam, wala doomam moo def nangam. Man loolu nag laay ëpp lu ma koy tuubal di ko jéggalul, parce que nit yaay bu nekk boo sañoon ñu naan sa doom moo gën si doom yi. Waaw, te xam nga rek nekk xale teewul te am jom ci benn côté, mais lu bari réccu naa ko lool, te sama yaay moo tax mu réccu ko, parce que moment boobu moom doo doon métti si côté am torop, di génn ñaan doomu diwa nga ne kee doomam bi moom lañ mujjoon a jàpp fan yële nangam. Xam nga yooyu détail la yoo xam ne boo yu bari duñ si bàyyi xel, te loolu dafa métti. Wallaay, sa yaay nekk si koñ bi ñu koy xoole butu sa dooma moo def nangam, loolu dafa métti si bépp yaay. Du neex benn yaay, du neex benn yaay.
Yan kàddu la la faral di wax?
Sama yaay kay ba nii bu ma wooyee maytu muñal maytu loo am na la doy, sonalu ma la si daara, bul yàkkamti daara, àdduna dara jarul yàkkamti, lu xëy dana sotti. Waaw, bul xëccoo alalu kenn, bul bëgg alalu kenn, na la sa 1000 francs yi doy wala na sa 10 dërëm yi doy. Boo waa léegi nag su ma koy def moom damay toog rek am xel mu dal, xam ne Yàlla it jeexul quoi, te soo wutee da nga am. Waaw, moo tax ma nekk si milieu bi di sabablu rek di liggéey.
Nga nekk ci milieu bi nga xamante ne mooy milieu TikTok, bari nay détail, bari nay wax. Temps yi ñi gis ni ndogal dal na sa kaw, ñi gis nga def benn vidéo génn, ñi nga ni dañ la agressé, fekk la sa kër agressé la, ñii naan filtre la, ñii naan yow yaa créé loolu. Wax yi détails yi daal bari na ci, polémique bi tamit bari na ci, te tungu ne du teew ñi nataal, yow yaa ngi ni toog.
Waaw, action bi ni mu demee, xam naa dina am sénégalais yum yéem nag, waaye li ko waral lépp mbëggeel moo ko waral.
Mbëggeel.
Mbëggeel moom moo waral ñu naroon maa rey si waxi kase, ñu naroon maa rey si loo xamante ni bon mun naa ne wallahi xaw ma si dara, mais ñàkk tey moo waral tey lii ma dal ñu teg ma ko.
Lan la, lan la?
Bon, dama xëy suba 8h48 ma war a génn sama gaale, dama tijji porte bi rek di dajeek benn copain si bunt bi, ñu jaaxaarloo. Après man tam ma def demi tour, ma ne waa kii xanaa dafa am ku muy seet, parce que kër gi location la, mais munu ma amuma sañ-sañu ne ko koy seet. Après ma defaat demi tour, defaat demi tour ba tolloog sama néeg teg rek, sa waay saaga ma ba bàyyi, daan may tuddal benn turu gel, ne ma loo séq ak kooku? Ma ne kooku seexuma moom dara.
Yaa waay jaar fu ñaaw tàmbali. Xam nga rek teg affaire bandi, man tam ma fipp quoi. Ñu jàppante foofu, ñu jàppante jàppante bu xaw a métti. Sama dëkkandoo bi ma dendal après ubbi buntam ate ni lan la lan la, mu waxul quoi, moom nangut a expliquer, waxul. Après mu waat ci Yàlla danaa la rey. Man ak yow da ngay soob, doo rey kenn, comme genre wax yow doo rey kenn. Mais après mu dem, ma ne waa lii nu mu demee nii, affaire bi jaaxal ma. Ma ne ah, affaire bandi la ma tegal rek. Léegi sama xel xawaa naa nekkaat si milieu quoi. Ma ne kii tegal na ma affaire bandi, ah lii affaire bandi la rek.
Léegi yow tam nga bëgg.
Ba yàgg ma ne non, lii affaire bandi la rek, parce que kii nu mu ma tegalee nii affaire sañ-sañ ñëw di ma attaqué nii garaawul. Ba jaag ma ne ah naa dem.
Xel nekkaat ci milieu.
Sama xel am ci lu mu dem ba jaag ma ne garaawul, kii naa dem police rek, parce que loolu moo gën a wóor quoi. Ma woo sama benn boy bu ñuy wax Alintaay, mu ngi yor moto, ma ne ko kaa yóbbu ma, kaa yóbbu ma police. Ma dem ba si buntu police bi, ma génne sama téléphone, maa ngi benn numéro policier bu ñuy wax Adnan Gaye. Après ma woo ko ne ko man de dafa am benn waay bu ma attaqué.
Waa ji xamoo ko, mosoo ko gis?
Waa ji premier boobu laa xëy doo gis. Mu ne ma dafa, ma ne ko dafa am ku ma attaqué nii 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 nii, après doon jàppanteeg man ba dem na. Mu ne da ngaa gaañu? Ma ne ko non, am naa ay blessure mais méttiwul. Mun ma instant bi samedi bi man liggéeyu ma, mais am na ku fi nekk permanence lañ koy wax, ma am na ku fi monté nii. Ma ne ko waa léegi, mu duggal si biir ma wax, ma dugg si biir wax ak policiers yi, mais ñoom dafa mel ni ñoom ñu jug léegi jëli li seen bopp moo leen di gënal yow nga indil leen. Ma ñëw fekk leen ñuy waxtaan, ma expliqué leen man dafa am ku ma attaqué sama gaale nii di ma dóor. Mun ma lan nga def? Ma man kay xaw ma sax lu ma def, mais mi ngi may wax turu benn gel naan ma da ngaa séq ak kooku dara, da ngaa séq ak kooku. Ma ne leen non, parce que kooku séq ma ak moom dara. Xam nga ñoom tam ñu bëgg ma faa nekk di ma jugé naan ma non, nit ki amul sañ-sañu fekk la si biir kër. Ma ne ko kii fekk na sama biir kër. Ñoo xaw a discuter noonu. Ma ne ñii daal bu ma fi nekkee sax di leen wax ay waxu lii da bu yàggee damay waaye di daal, parce que amuma temps di leen expliquer, ñoom dégluwul ma sax. Léegi ma waa accident bi ma instant bi da ngay dem hôpital, bu fekkee ne da nga am ay blessure nga dem hôpital nga xool sa yaram bi, après ñu bind la certificat médical. Léegi ma dem ba hôpital, toog fa toog fa ba mu xaw a yàgg, ma xam ne boobu amu ay blessure yoo xamante ni jaral na ma may fenal nit ki naan lii la ma def wala laa, parce que jàppante woon na pour man jeex na jeex na. Ci kër gi moom waatoon na ma dinaa la rey. Ma ne Billaahi, ma ne ko yow doo def dara.
waa ji.
Mu ne baax na. Léegi ma jóge waat hôpital ñibbi si. Bu ma ñëwee damaa xëy jël sama saak liggéey si ñëw maase, mais teewul gars yi ñu ngi may kaañ quoi, naa ma booy sa kanam gi nii neewi na de, lan moo def nii? Ma ne non, lii nice dara, ma lay rek ba jàgg ma de wax sama benn booy, mu ne ma ne ko man ne booy dafa am benn góor Yàlla bu ma.
Gel bi mu la wax xam nga ko?
Gel bi xam naa ko bu baax.
Loo sekk gel bi?
Wallaahi ak waxtu wi seexuma ak kooku dara.
Waa eggale.
Soxna yi moom des fois dama leen koy wax ci sama biir wax naan leen bu leen ma reylu wala bu leen ma noqalu. Soo xoolee sama vidéo dama koy wax, parce que am na xale yu jigéen yoo xamante ni ñu baal ma si kàddu bi dañoo xaw a am fit, parce que nit ki da nga koy suivre, d'accord naa, yamal ci di ko suivre, yamal ci li nga li la war rek moom mooy boo duggee TikTok nga yem ci suivre ko. Mais da ngay gis gel yoo xamante ni dañuy am jëkkër sax di la def PP wala ñu lay def profil. Chaque jour dama koy wax, ma leen bàyyi leen nit ki nga xamante ak moom di nga def profil wala nga koy def PP. Nam na aussi may mbalak naan jigéen ñi da ngeen ma reeloo rek, parce que seen copains yi dañuy ñëw ba marché sax di ma attaqué quoi, naan yaa ngi yàq sama sëy wala sama gel bi da lay estati, da lay nangam. Parce que des fois gel yi dañ may envoyé ay vocal yoo xamante ni seen copains yi ñoo leen koy envoyé waat, parce que des fois góor Yàlla day siisu naan yow ki ngay estati xanaa moom la gën a wala da ngaa bëgg kii, bu fekkee da nga ko nopp nga dem nga bàyyi ma. Détail yooyu man bu ma gisee nit estati ma sax dama naan la ah baa ku baax ki du si mer, wala nga def ma PP may la ah baa ku baax ki du si mer, parce que bëgguma détail yooyu di am. Léegi action bi bi mu amee, gars yi di ma kaañ naa yow booy si kanam gi néewee de, ma ne lii daal du dara. Léegi ay 23 heures wàcce gu ma de, man dem gaale, man maa dem gaale di manipuler sama téléphone sa siggi rek tombeek buntu néeg bi tëjuma ko, sa waaye ne kaccet porte bi may ma benn kagul ak benn yére bu noir, gars yi dugg si waat si néeg bi ak firi paaka bi dama day rek laa waaye tàmbalee saaga. Ma ne après foofu ñu reposé sama mbagg bi sax moo xawoon a summeeku saa ma perdal foofu, waaye tiim ma gaañ yóg sama kaw, daf maa xoj ba sama bët yi di waaj a génn.
Léegi sa bët yi lan moo ko def nii? Mën nga dindi ñu xool.
Wa léegi ni ma xoje woon nii moo waral action bi am quoi, parce que kii bi médecin bi mooy wax ne ma deret bi circulé wul woon moo sànni si kaw quoi. Léegi nag après loolu moo ma def lii quoi, ni ma xoje woon nii ak di ma dóor ay coups yoo xamante ni mooy loolu, sama kanam bi yëpp dafa nee woon. Mais après mooy loolu, parce que maa ngi woon photo yi sax sama kanam bi ni mu newee, mais lii mënoo koo publier parce que soo ko publier TikTok daf lay suspendre, moo tax nangu ma ko woon a publier.
Mais sottiwul dara ci sa kanam?
Sottiwul dara sama kanam, xoj bi la. Gis ni ma xoje woon loolu leneen la quoi, xoj bi moo métti woon, après moo waral lii yëpp tey ji mu am.
Léegi ni ma xoje woon nag, lii rek moo waral action bi yëpp am. Après teewut bi mu paree moom, bi mu xam bi mu paree, bi ma xojee ba pare, après damaa dem, damaa delluwaat police si guddi bi ma delluwaat.
Sottiwul dara sa bët?
Sottiwul dara sama bët yi, parce que xoj bi moo métti, parce que nii soo ko xojee nii, su li médecin boog li mu wax quoi, deret bi moo circulé wut woon. Après deret bi moo seret yi sa kaw bët bi nii. Léegi nag loolu moo waral xoj bi moo métti, te daf moo xoj boo ni ma xojee tim ma nii, waaye di wax wax yoo xamante ni ba léegi sax su ma gisee nit di ñëw nii sax, barki Yàlla, sama yaram bi day daw, damay jéeg-jéeg gis nit di ñëw sama tiit, parce que action bi man lu ba tey loolu daf maa jëlee kaw te daf maa betti trop sax, parce que mosuma woon a xalaat.
Loolu bi mu amee, yëkkati nga sa téléphone woo gel bi?
Gel bi ba nii woowuma ko, woowuma, wallaahi woowuma ko, woowuma, parce que jigéen la it. Am na loo xamante ni billaay bëgguma sax man ma siy sori, parce que da gars yi dañuy wax ne yow sa xol dafa rafet, nangam ak nangam, mais am na loo xamante ni billaay toor bi dama koy jëlaat di ko teg si kaw jigéen ñi rek des fois, parce que góor ñi danoo mën a bëgg te bëgg dof la ñuy. Sama baat bi dee mënutuma yi mënuma sa dernier kàddu, ma ne waa kii.
Nee na pour nga wax sa dernier.
Barki Yàlla.
Yow li tax bi affaire bi amee yëkkati woo sa téléphone nga woo ko jigéen gi?
Non, parce que mënu ma kaa woo, parce que acte bi daf maa miti, parce que acte bi nu mu
Waroon nga ko woo, parce que moom war na mën a xam ku góor gi.
Ba léegi yëkkatiwu ma sama téléphone woo ko ku góor ki, waaye bañaa xam. Man sama enquête bopp laa def de, amul yaakaaruma si police, yaakaaruma, parce que bi ma demaatee si guddi bi, bu ma xojee noonu, delluwaat naa police de. Ma delluwaat, affaire bi gën a sama kanam bi gën a ñàng, sama bët yi xonq boobu maa ngi sonn ba pare, sama tuñ yëpp toj. Booy ma yóbbu woon si suba si, moo ma yóbbuwaat police si guddi bi. Ma àggaat, avant muy àggaat, ma woowaat accident bi ne ko ki ma songoon si suba si instant yi ñëwaat na si guddi bi ni ba yàq na sama kanam bi yëpp. Mun ma jox ma téléphone bi ki monté foofu. Ma joxaat ko téléphone, mu ne ma booy bi dañ koo songoon si bëccëg, ñëwoon na fi, instant yi dañ kaa songaat nii, taal leen oto bi ngeen dem ngeen lijjantil ko affaire bi balaa moo gën a ëpp loxo. Gars yi ne non, instant bi gars yi dañoo def xamu danoo wëri ji quoi, nekkuñu fi. Yaa ngi dégg, gars yi dañoo wëri, nekkuñu fi, xaaral xaaral tuuti, gars yi ñëw. Man ma taxaw foofu ak sama métit, maa ngi xaar policiers yi pour ñu ñëw. Ma xaar xaar lu yàgg, après policiers yi doog a ñëw. Daane booy lan la? Ma ne la waa man de dafa am ku ma doon jàppante sama biir gaale nii la ma fekk, ana mu dem na may leen waa.
Waa ji yow mosoo koo gis, xamoo ko?
Déggoo ma, waa ji après laay doog a xam lépp lu xew.
Après xam nga waa ji?
Après xam naa waa ji.
Waa ji kan la?
Yàlla baax na, billaay xam naa ko. Bi ma defee affaire bi jógee police nii nii nii, gars yi waxuñu lu dul mënuñu koo xam, parce que xaw ma ñu nu mel, xamoo këram. May leen noo xaw ma këram.
Moom mi muy ñëw yëpp dafa takk kàng dafa.
Waaw, dafa kagulu, parce que kii bi la sol, yére bi la sol, def capuchon noir, lépp noir la def, parce que pare woon na ko, dafa pare woon pour ray ma rek moom.
Léegi yow bi nga ko xamee?
Léegi bi ma ko xamee, xam nga fee mooy mujj mooy bi ma jógee police. Bi ma demee police, xam nga lan ma wax instant waa ñoom mënuñu koo xam li fekk yow xamoo ko wala lii wala laa. Ma ne waa ñii est-ce que ça va, ñii est-ce que ñi ngi liggéey? Man tam ma siisu, parce que man affaire yi am na loo xam ne bu ma ci namee topp de ay yoon yi non, dama affaire bi kii affaire du sañ-sañu baan la ma tere naa jënd sama arme rek, lu ma am baax na, wala fu ma fekk rek lu ma am baax na. Man foofu laa tolloon de, pare woon naa pour côté bépp nag moom, pour bu ma jàkkaarloo waatee ak moom, non, lu golo xam boote doomam quoi, loolu laa.
Daan jot ay menaces yow?
Man damay jot ay menaces yu bëri. Man li may jot ci ay menaces du jeex du xaaj, billaay. Sama suuf WhatsApp, TikTok nii dañ may menacé. Waaye yow dañ may menacé ay góor jigéen nga ak yow boo moytu dinaat, waaye di ma jaaral ci yoo xamante ni mënu ma ko xam, parce que affaire yi siisu ci la bokk, barki Yàlla. Mais damay toogaat ma ne lii gars yi siisu dëgg mooy waral ñu lay def yenn yi, ma ay menaces yu doy waar la.
Affaire yi dafa bari ay critique, parce que ñi nga xamante ni ñoom nga bokkal milieu bi, ñu ci bari am na ñoo xamante ni def nañ vidéo di wax ne affaire yi amul, du dëgg, filtre la ak yooyu.
Xam nga leen moo war a filtre bi bari ni mu mel, ñoom mosuñoo gis lu mel noonu. Te damay wax ne sama bët yi est-ce que nekkul ne moo créé filtre bi, parce que man filtre boobu yàgg naa TikTok, mosuma kaa gis. Même ba si ki nga xamante ni moo ko mujj a dugal ne filtre la, bi ma ko woowee jël ko ci suuf envoyé ko photo yeeg lépp, billaay dafa ruus, jéggalu ma, ne ma Waaw, ne ma lii de wallaahi mosuma ko woon a xam, parce que damaa gis sax ci sa vidéo bi mu bindal ma filtre ci suuf, loolu moo waral action bi.
Defoon vidéo ci loolu.
Tamit bi ma koy publier TikTok sax dara taxul woon, parce que toog naa le 9 la woon may toog defuma vidéo, defuma dara, parce que le 8 mars bi laa mujjoon a dugal vidéo, dugalaatuma vidéo ba fan yii nii laay doog a publier vidéo. Avant lii bi ma ne xaaral ma wàcc sama weer yi nii snap di ko denc, di ko denc ba jaag ma def ko benn vidéo collé, après laa ko dugal. Gars yi ne waa lan moo def li, lan moo def nii. Sama boy na booy récupérer téléphone bi, maa ngi moom ñooy ànd, ci la récupérer téléphone bi daal di bind. Moom moo bind sax, bi muy bind wallaahi tooguma sax, moom moo bind action bi, moom li mu ci jàpp ne nii la demee, nii la demee.
Après si la ko publier, soo xoolee sax vidéo après man dama ko dindiwaat parce que après.
Woon yow da nga waroon woo ku jigéen ki.
Waaw, man non, man xamul, xam nga, gisuma ne war naa kaa mën a woo, parce que man ci sama enquête man maa topp ba xam cause bi waral lii yëpp. Ma ne nag non, nii la demee. Waaw, moom dafa jàpp ne maa xale bu jigéen bi dañuy génn rek, te xale bu jigéen bi, wallaahi lazim, Yàlla dogal na ne seexuñu dara. Naam nag moom mu ngi ma doon topp di ma doxaan, may bañ, mais wallaahi mosuma kaa nangul dara. Damay bañ tout le temps, dama doon bañ parce que loolu da nga koy am, parce que xale yi jigéen moom, ngeen baanu si kàddu.
Mi ngi la daan woo di la.
Mooy loolu. Waa dee damay vocal ak lépp di wax ay sentiment am si man, mais man damay ñàkk kersa rek des fois. Waaw, ba ci bi mu mujjee sonal, dama wax sama benn copain bu may nekk, sama grand la sax laa mën a wax, moom mën na ci seede. Ma ne ko femme bii de, billaahi, kii su ma ko ñàkkewul kersa dina doy waar de, parce que kii daf may sonal daal. Te kooku mag la, am na 26 ans su ma juumul. Waaw, am na 26 ans, mais dama.
Sa mbokku tiktokeur yi ñoom tey seen taxawaay ci affaire bi, nan nga ko gisee? Gis naa ku ci mel ni Prince, kooku génn na, gis naa mu génn di la défendre, ak jumeau Afia yi, gis naa leen ñi génn ak ñeneen ak ñeneen. Léegi dama bëggoon na woo ki nga xamante ne mooy Prince, ma déglu témoignage am ci wax ji, parce que bari na polémique.
Waaw, bari na polémique parce que gars yi sama bët yi nu mu mel moo leen jaaxal, te agression bi ñoom dañoo jàpp ne bon ay nax la wala ay caaxaan la, te wallaahi man xamewun ma comme si ay man ay caaxaan. Te bu may publier sama vidéo, comme man aw ma woon temps boobu sax, wax dëgg Yàlla.
Allo Prince. Prince, ñu ngi lay nuyu, man la Fatou Mbaye bu Sans Limite.
Waaw, ñu ngi lay fay.
J'espère que ni dérangé wuñ la, yaa ngi ci jàmm.
Waaw, maa ngi sant bu Yàlla bu baax kay.
Tey ñi dalaloon nag sa xarit, macha Allah, gis nga li fi xew, ndogal bi nga xamante ni dal na ci kawam. Ñi gisoon nga def vidéo ak yow ak yaa jumeau Afia yi ak ñeneen ak ñeneen ñoo xamante ni mën nañ bañ a tudd seen tur, mu nekk seen nawle, te li ko dal jommul kenn ci yéen mu dal ko. Tey ñi bëggoon nga defal ñu ci témoignage ak bi nga gisee affaire yi, polémique bi bari woon ak ñi doon wax naan filtre ak yéen.
Bon, defe naa ni moom loolu ñun ñëpp gisandoo nañ ko ci réseaux sociaux yi, parce que man mii di wax ak yow, Ibrahima moom toog bañ ko defee ci lendemain bi daf ma woo téléphone ne ma dañ ma doon agressé. Ci la ma expliqué loolu yëpp. Ba ma ko expliqué sax, ma ne ko: "Booy, li ngay wax ni garaaw na de." Mu ne ma: "Gis nga de." Ma ne ko: "Yow, nan la la nit mën a fekkee ba sa biir kër, xoj la, maanaam agressé la, kooku daf la naroon rey?" Léegi du coup ba ma ko waxee, man je pensais même pas que affaire bi yegg na fii nii, mais man gëmoon naa ko. Après ci lendemain bi nag la ma gars yi commencé woo téléphone, parce que xam nga moom Yàlla da ko may benn affaire, mooy dafa bëri ñu ko sopp.
Dafa bëri ñu ko.
Bëri aussi, maanaam daa bëri ñu ko bëgg ci réseau yi, ñoo xamante ni buñ toogee gisuñu ko, mu def vidéo benn fan rek, dañ ne xaaral ñu woo Prince Bouba, jéem a xool lan ci Ibrahima ci lu mu nekk. Après ci lañ may commencé di woo, ma ne ko: "Ibrahima, léegi kooku agressé na la, est-ce que man doo bàyyi ma def ci vidéo?" Mu ne ma: "Non, non, bu ci def vidéo, parce que bu ci defee vidéo, sama yaay bu ko gisee mën na am nu mu ko def." Léegi ba ma waxee loolu, ma ne ko donc garaawul, jarul def vidéo. Après si la toog toog, léegi nag lu mu gis gars yi di woote di woote, tamit nit ñi buñ la bëggee di la suivre, dañuy bëgg di xam ci li nga nekk, ndax yaa ngi ci jàmm wala nekkoo ci jàmm. Léegi du coup si la defee vidéo bi, ba mu defee vidéo bi nag wane bëtam yi. Xam nga tamit réseaux sociaux, Yàlla daa def ne boo amee 1 million abonné, xamal ni 100 000 personnes yi ñoo la bëgg, 900 000 personnes yëpp say noonu lañ. Léegi ba mu defee loolu nag, ci laa gis TikTok bi ñii di commencé utiliser ay filtre, dem télécharger seen ay filtre bi def seen bët yu kenn xamuñ, naan Ibrahima day arnaque, genre affaire yooyu noonu. Léegi man du coup xam naa man li ma xam. Après si la ma affaire bi méttee, ma xam ne carrément man gis war na ma bëtam bi, alors que ñee gisuñ ko. Ñii nag ñu ngi naan kii day arnaque, daa bëgg a lekk xaalisu jàmbur yeeg yooyu noonu. Ma ne yéen, kii nga xamante ni suba ba ngoon képp ku ko xam ci liggéey la ko xam. Ibrahima soxlawul alalu jàmbur. Ibrahima foo ko fekk mu ngi ci liggéeyam, di xool nu mu teralee ndeyam, teral baayam. Léegi boo gisee nit ñi di ko attaqué, parce que ba ci ay influenceurs, gis naa ci ay influenceurs yoo xamante ni def nañ vidéo ne arnaque la. Léegi nag ba ma toogee mënuma ko muñ, si laa defee vidéo, may leen: "Yéen, Ibrahima soxlawul alalu kenn. Kii dañ ko agressé, bu ngeen ko mënta ñaanal mu tane, bàyyi leen yii ngeen di def naan ay day arnaque ak yu kenn xamul." Léegi après moom ba mu xëyaatee def vidéo di leeral, parce que bon, xam nga le fait que ñu naan ko da ngay arnaque affaire, loolu da koo métti, parce que gor moom am na loo xamante ni bu la ko seetalee rek daf lay métti. Léegi ci la defee vidéo yi, dugal ko.
Léegi ba léegi nit ñi duñ gëm, xam nga sénégalais rek.
Dëgg la.
Léegi ma def vidéo, mu envoyé ma ay photo. Mu def photo naturel envoyé ma photo. Yàlla xam na ne man bu ma ko gisee damaa tiit sax, yaakaaruma woon ne bëtu Ibrahima yi mel na noonu. Léegi ma ne xaaral ma def ci vidéo, mais bu dee TikTok boo defee vidéo am na photo yoo xam ne boo ko defee vidéo TikTok rek. Léegi ba ma gisee loolu noonu, ma ne ko booy, comme que affaire bi dem na nii, yow defal vidéo, ku la gëm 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 la, ku la gëmul tamit mu bàyyi mu sedd. Parce que
Léegi yow ban message ngay lancé ci loolu en tant que koo xamante ni yow tamit TikTok ngay def, parce que mën na la dal yow tamit, parce que expliqué na cause bi li ko waral, jigéen moo waral lii.
Donc man message bi li ma ciy lancé mooy, Yàlla daa def ne sax dama toog ak sama doomu ndey bi muy Njaayloo.
Njaayloo, Njaayloo, maa ngi koy nuyu, maa ngi koy nuyu.
Waaw, mu ngi lay fay. Maa ngi moom ñoo toog nii. Léegi ba ma ci sedd lu ndaw, après ma passe la tamit Njaayloo. Li ma ci message bi ma ciy lancé mooy, xam nga TikTok dafa nekk loo xam ne dafa doy waar. Parce que am na ñu la siy bëgg ñoo xamante ni loo def neex na leen, am na si ñoo xamante ni tamit bëgguñu la. Mais moom dafa nekk ci yoonu dëgg. Yoonu dëgg tamit ku ci nekk du neex.
Dëgg la.
Foo jaar di nga ci am ay problème yoo xamante ni Yàlla xam doy na. Man nag li ma koy wax ay conseil mooy na xoolaat bu baax fu muy teg tànkam, xoolaat bu baax ñi muy fréquenté, te yoonu dëgg bi nga xamante ni ci la nekk, même bu ci doon tee sax bu mu ko bàyyi.
Dëgg la.
Parce que dëgg moo njëkk te dëgg mooy mujj.
Ndeysaan, dëgg la.
Te tamit nag di wax ñi nga xamante ni ñu ngi koy seetaan foofu en direct.
Sans limite.
Waa kay, si Sans Limite. Nañ xam ne kooku noonu toog foofu di Ibrahima, nit ku dëggu la. Nit koo xamante ni xamul caaxaan, nit koo xamante ni liggéey la xam.
Ndeysaan.
Parce que loolu moo tax, loolu moo waral suñu xamante man ak moom. Fulaak fayda bi mu nekk.
Ndeysaan, dëgg la, ndeysaan.
Léegi nag sama doomu ndey moom tamit dafa am lu mu ci bëgg a seede, bàyyi ma jox ko parce que am njaay loo.
Fatou Mbaye, salaamaaleykum.
Waaw Ndiaye Lo, waaw, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay.
Ñu ngi lay jaajëfal, yaa ngi en direct ci li nga xam mooy Sans Limite. Nga tënkal ñu kàddu bi rek ndax waxtu bi xam nañoo xoj.
Ndeysaan, dëgg la, maa ngi leen di nuyu. Damaa toog ak Boubacar, gis ko muy wax ay wax yoo xamante ni bi ma ne ko xam nga damaa sopp ma dem yorlu ji ko xool lu muy wax. War fa kàlla.
Jomm leen parce que nee na cause bi jigéen na ko waral, ñu fekk ko këram agressé ko.
Jigéen moo waral ñu fekk ko këram agressé ko. Ah, ñoo ngi koy masaw Ibrahima, sun frère la, sun xarit la, ñoo ngi koy masaw bu baax a baax a baax. Li ko waral nag, ah, bu nekkee ci jigéen la jógee, ñu ngi ñaan Yàlla mu yem incha Allah. Mais man lenn la am lu may wax mooy, le fait que nit dara dal la, am ñu la sopp ñoo xamante ne dañ lay seetaan, buñ la gisul di la laajte, am nga droit nag wan leen ne leen lii moo ma teree dund, lii moo ma teree nekk di leen bégal, wala ci lii laa nekk. Yaakaar naa loolu dara newu si. Mais le fait que ma gis mu def vidéo bi, damaa gis ñu bari créer ay filtre di dugal naan kii dara dalu ko, day dóor, day arnaque, affaire yooyu noonu. Mais moom génnaat di démentir bi, loolu jëru ko woon, ndax ñi koy bëgg bëgg nañ ko ba pare. Bu waxee nit ñi war a gëm xam nañ, nafeq yi tamit dañuy gëm force, mais le fait que dañuy génnaat naan lii du dëgg, parce que nit boo bëggul moom bëggoo.
Dëgg la.
Li ma koy conseillé daal en tant que frère mooy ñu ngi koy masoo bu baax a baax a baax a baax.
Ndeysaan.
Di ko ñaanal tamit am ak salaam njëkk ci te mujj ci, te incha Allah rabbi Yàlla mën na ko, dina ko def, ndax borom xol bu rafet la, bawal bawal.
Ndeysaan.
Liggéey jaamu Yàlla rek la xam.
Ndeysaan.
Waaw.
Kontaan nañ Ndiaye Lo, ñu ngi lay jaajëfal.
Waaw.
Ñu ngi jaajëfal Prince, kontaan nañ.
Jërëjëf.
Kontaan nañ. Yaakaar naa ne waxtu bi li ci des bariwul. Face à Fatou bi, nee naa leen nii lay demee, dañuy fësal di wane actualité li nga xamante ni mooy people. Est-ce que pare nga pour bàyyi TikTok wala da ngay rester ba tey ci TikTok?
TikTok damay resté ba léegi, barki Yàlla. TikTok non, damay resté pour gën a dimbale ñi nga xamante ni ñoo may bëggee, parce que bu dee benn nit la sax mas naa koo sensé. Parce que message bu ma njëkk a jot, benn xale bu jigéen la boo xamante ni jigéenu mbedd la woon. Loolu ma gën a marqué si TikTok pour may continuer di def. Wallahi dafa dem ba Masaalikul Jinaan, nee na benn vidéo bu mu seetaan ci la jógee dem ba Masaalik. Après mu julli fajar, yàggul dara, bi muy julli bay dox di ñibbi la ko benn waay dab si yoon bi. Après waxtaan ak moom, yóbbu ko këram, ba noonu ñun lan xamante ba nii waa ji mujj naka tax te si samay kàddu la changé, jug dem ba Masaalik julli fa fajar. Bi muy dem la dajee ki mu war a sëyal. Wallahi mu jëpp ko ci otoom, ñu xamante ba suñu borom dogal mu takk ko. Bu suur bi mu wanee loolu rek lépp, message na wax ma ne ma instant yi dama nekk si ëmb, voilà, te instant bi maay ñaanal ma daal pour ma am bon njaboot. Te wallahi lépp ci man la jógee, parce que loolu la may wax boog. Man nag ma ne ko garaaw, Yàlla moom moo jaarale woon tey maa la war a jubbantiwaat wala man maa la war a Delloo si waat. Kon loolu yi tax na man du ma mos a bàyyi TikTok ngir détail bii nii. Naam, bëggoon nan maa rey comme ni ma ko waxee, far ma rëcc, mais taxul ma reculer si li ma doon wax, parce que yoonu dëgg bi moom mooy métti quoi. Man xam naa ne day métti, te wallaahi lu ne dama koy daj, te aw ma si dara, boo gañew ma si dara, parce que du ma ñaan, du ma sàcc. Chaque jour su ma xëyee, maa ngi xëy samay quelques ko life nettoyé ba mu set, teg sama taabul, xaar Yàlla. Lu ñëw baax na, lu ñëwul ma xam ne lii la Yàlla dogal. Bu ñibbi jotee ma ñibbi. Samay porte tëjalu ma ko kenn. Ku ma nuyu ma fay la, ku ma nuyu jiwul sax maay dagg sama yitte wër ñëpp nuyu leen, parce que amul lu may tricher quoi.
Bët yi du la, affaire yi du la sonal?
Bët yi non, instant yi bët yi sonal bi méttiwul quoi, xanaa xonqaa bi képp. Te instant bi moom maa ngi xaw a gis tan quoi, parce que tuufaay yi ma joxoon moom, macha Allah, mi ngi koy xaw a wàcce. Waaw, maa ngi faju, maa ngi faju normal, maa ngi faju.
Lan ngay wax amee internetu Sans Limites yi ak sa fans ak ñi nga xamante ne tey yow rek la ñuy topp, bëgg nañ la tey, leçon de morale boo joxe, conseil boo joxe, dañ koy jëfe, parce que gis nañ ni lu ci ëpp da ngay joxe conseil boo xamante ne tey man mën naa ko jëriñoo, yow mën nga ko jëriñoo, keneen ak keneen mën na ko jëriñoo.
Waa àddina daal, lépp lu may wax mooy ñu gën a delloo si waat suñu ay xel, gën di bàyyi xel it doomu aadama, parce que nit ku nekk nit la mën a doon. Ñu dindi xeebeel suñu jëmm ji, parce que nit bu nekk boo ko defee ni sa bopp rek, li nga bëgg di nga ko am si àddina. Mais sénégalais yi, ah gars yi, jullite bi nii dafa des na lu bëri. Dañ koy wax nii rek, mais ñu bëri bëri des nañ ci lu bëri, parce que des fois dañ lay wax loo xamante ni mën naa yàq sa àddina, te commentaire dañ kaa yàq rek. Te des fois dama naan leen man mënumaa yàqal kenn, xam naa nag yéenay jàpp ne man dama leen yàqal, mais jigéen bu si bëgg lu baax, ah da nga ma bàyyi xel de. Te instant bii nii laay gën a mën a yokk cere dolli ñeex laay def.
Doo bàyyi ko ni instant bi da nga gën a.
Wallaahi aw ma lu ma siy ragal, parce que yoon bi ma nekk amul loo xamante ni tey suñ ko wanee sama yaay dinaa rus, amul lu may wax loo xamante ni tey suñ ko wanee sama papa dinaa rus, amul waaw.
Sa famille nan lañ dundee affaire yi?
Sama famille, sama yaay yëgu ko. Sama yaay dama kaa wax rek sama bët yi dafay métti nekk, te tey la nit capturé sama photo yi dem yónnee ko ko, mu ne ma: "Yow sa bët yi nu mel nii nag?" Ma ne ko: "Yaay, yaay, sama bët day métti rek." Mun ma leen moo def ni, ma ne ko dara def ma lii, maa xëy rek mu def lii. Mais sama mag bu jigéen moom amuñu lu ñuy nëbboo man ak moom. Tey lu ma mën a def dama koy woo ne ko lii laa def, lii laa def. Mais sama yaay moom ba nii nii xamul ne moom affaire yi agressé.
Lan nga fàttaliku ci sa mère lu mu dund loo xamante ne tey dina tax nga gën a am fas jom ci li nga nekk?
Sama yaay daa dund lu métti laay, bari na.
Fàttali ñu ci benn.
Waaw, sama yaay kay li mu dund lépp moom mënuma la kaa wax lu bëri, barki Yàlla. Sama yaay dund lu tar ci sama.
Loo xamante ne fàttaliku nga ko, loolu dalay fas jom.
Waaw, sama yaay li mu dund dafa bëri, yaay wooy, barki Yàlla, lépp mënuma kaa wax.
Fàttali ñu ci benn rek boo xamante ne dina la may courage nga gën a am jom ci li nga nekk.
Waaw, si ay coono ak ay tar-tar rek. Tamit may wax naan moom musul gàddu ndabal fay. Sama papa dafa génn àdduna, depuis boobu léegi sama yaay moo géré kër gi. Mën naa ne lu bëree bëri bëri moom la war si kër gi, parce que bon, loxo jotu ginnaaw laa mën a wax. Waaw, teewul ñi ngi ñàkkante, ñi ngi rayante, lépp lu nu amit yóbbu, mais teewul soxla yi des fois bu leen jiitalee.
Loo fekkee lu meer dund lan?
Wallaay dafa bëri, bëri na wallahi, baalu mu set.
Non, benn rek, benn rek nga ñu fàttali boo xamante ni fekkee nga mu dund ko, loo teg sa bët nii fekk mu dund ko, lay gën a yokk jom.
Bëri na billaahi. Sama yaay kay jàmbaar la daal, xam naa ne te bañkat la, te fan danañ ba taayit loo xamante ni moom da koy gérer, parce que bëgguñu ñu xamal ñu dara si côté boobu, si ñàkk añ ñàkk reer. Xam loolu rek doy na coono sa waajur di ko dund, ñàkk añ ñàkk reer. Te ki sama yaay mooy loolu, billaahi. Waaw, Yàlla baax na daal, wallaay jàpp ci rek. Sama yaay kay lim dund si lu métit bari na, wax dëgg Yàlla, si métit moom.
Ngeen daan toog doo leen añ, doo leen reer.
Bëri na, barki Yàlla, mais leewut Yàlla baax na, barki Yàlla loolu, billaahi jàmbaar la daal, jàmbaar la. Man naa ñaan suñu borom mooy ma kàttan ak tal rek ba ma mënal ko pour dimbale ko, génne ko ci situation yi nii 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 nii. Waaw, parce que ba léegi muy métti de, mais ñi ngi sant Yàlla bu baax nag, alhamdulilah moom.
Am nga jabar?
Non, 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 ama jabar.
Mais am na koy labat?
Waaw, am na ku may labat de, te ñu ngi ñaan Yàlla xëy na mu nekk suñu soxna, ñu ngi bëgg daal, waaw.
Tiwaawan nga?
Man Touba.
Touba nga dëkk?
Saa Touba la, Bawol Bawol la. Sama yaay mi ngi Touba. Tiwaawan dafa fa ñëwoon di fa liggéey si rek, mais.
Lan ngay tàggatoo? Lan ngay tàggatoo?
Waaw, li lay tàggatoo mooy di bégee ñëpp, Ñi ma bëgg di ma tiitaroo di ma sagoo daal, maa ngi leen di ñaanal jàmm te di ko sàkku si yéen, di leen wax ne Ibrahima mu ngi ci lim nekkoon, du ci jug. Ñi nga xamante ni tey.
Ibrahima, est-ce que doo tuxu?
Waa, tuxu naa. Laay, tuxu naa de, tuxu naa sa tuxu yu njëkk yee yow. Tuxu naa foofu kay, génn naa fa. Waaw, instant yi kay maa ngi feneen. Léegi daal leen laay wax mooy gars yi nga xam ne ñu ngi may bàyyi xel, jigéen ñi, surtout jigéen ñi, parce que góor ñi moom xam naa ay saaga laa gën a mën a jot si ay wax ju baax.
Waa, jigéen ñi tax ñu def la lii de.
Waa, jigéen a tax ñu def ma lii, mais tax du ma leen bàyyi, du ma leen reculer, parce que yéen a suñu yaay. Te wallaahi li ma leen di conseillé daal mooy nan ma dimbali si seen PP yeeg seen profil yeeg seen appel guddi yeeg, ku ci yor sama numéro, ngir Yàlla enregistré ci loo xamante nii dana dalom xelum ka ngay nekkal ba bu ma mën a attaqué. Loolu moom wax naa ko fu ne, billaay, te loolu moom.
Nan la ci dimbali.
Ñu dimbali ma si, maanaam gone gu jigéen gu si yor sama numéro, ngir Yàlla ak yonente bi, enregistré ci loo xamante ni kooko bu ko liiree xelam dana dal, xam ne kii séqoog moom dara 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 dara. Loolu daal laay ñaan bépp jigéen bu yor sama contact nii may wax ak yéen, parce que nag xam naa ne loolu moom moo may may jàmm. Loolu kay dama ci sàkku ndimbal bépp jigéen bu yor sama contact nga bindal ma loo xamante ni moom wax dëgg Yàllam duñ ma attaqué waat ba nar maa rey, wallaahi.
Ñen ngay tàggu, ñen ngay gërëm?
Waaw, maa ngi gërëm ñëpp. Waaw, di la gërëm parce que su la neexoon du demee nii. Waaw, man ku xeebu laa, ku ko xamante ni texiw ma dara mun naa ne, mais teewul da ngaa yëg sa téléphone, masawu ma, bégeewu ma. Waaw, di sant sama yaay Lisa, moom maa ngay sant bu baax, Njaay Lo Prince bu baax, ñii ñëpp aw ma seen fay. Waaw, ba ci sëriñ, waaw, sëriñ Gueye sama benn xarit la koo xam ne moom ku ma jege la. Waaw, moo nekk Tiwaawan di ma bégee lu bari, kooku sama waay la, Moussa, ñoom ñëpp. Waaw, su ma limee damay jum parce que waa maquette bi ñëpp samay nit lan. Maquette Malick moo xam nga dañoo nangoo sakkan quoi, te ay jàmbaar lan, ay liggéeykat lan, ay noos, ñoom ñëpp bàyyiwuma leen ginnaaw. Maa ngi leen di bégee lu bari, di leen ñaanal jàmm, di leen sant yéen itam, di leen gërëm, di leen ñaanal jàmm. Waaw, di wax ne daal bég naa si émission bi. Waaw, di kontaan naa.
Mooy sa première émission?
Sans Limite bii mooy sama, waaw, bii mooy sama deuxième émission. Waaw, bii mooy sama deuxième émission, mais fii moom, waaw, dal jàmm quoi, gis naa.
Sans Limite TV.
Waaw, kontaan naa si, di ñaan daal après gars yi ñu gën leen a may doole, di ñaan suñu borom dogal mu nekk ay télé télé télé, incha allahu rabbi. Maa ngi leen koy ñaan parce que macha allah gis naa ni nga ma dalale.
Waaw. Ci ñaata abonné?
Instant maa ngi ci 1 million 100 ci ay abonné yoo xamante ni moom. Waaw, maa ngi leen di ziare ñoom ñëpp nag, sama abonné yi. En tout cas ñi ma bëgg di ma béggee di ma tiitaroo, ñoom ñëpp maa ngi leen di ziare, di leen béggee bu baax a baax a baax, waaw.
Ami internetu Sans Limites TV, nee naa leen lépp fii lay leeree. Sans Limites TV fësal ak wane dëggal actualité li nga xamante ni mooy people. Suñu frère la, nit ku baax la, nit koo xamante ni ku nekk mës nga jariñu ci xam-xamam. Mu nekk nit ku baax, nee naa la macha allah. Tey moom lañ dalaloon fi nga xamante ni mooy Sans Limites, moo ñu dalal sax nag. Nee naa la sotti rek def si la tubaar fakal la, di beneen artiste, beneen daanaan ak keneen koo xamante ni ñaanaluñ ko Yàlla ci lu mu nekk rek bëgg ñu waneel ko ko, ñun dinañ ñëw ba këram. Ànd ceeg sama caméraman bi nga xamante ni mooy Penda. Penda mi nga xamante ni nee naa la lépp lu jigéen di def, lépp lu góor di def, jigéen ngi koy def. Penda, jigéen bu mën góor, nee naa la maa ngi lay jaajëfal nag, di la sant, ndax gis naa de, gis naa accueil bi, gis naa woote bi ma la wooyee, da nga waxtaan ak man correctement comme nit. Di la ñaanal situation yi nga nekk Yàlla jëlee la ci ba nga continuer waat say activité, nekk ci leneen ak leneen. Di daje ci beneen artiste ak beneen daara. Maa ngi nuyu tamit Prince, Prince tiktoker bi. Nee naa leen bàyyi leen xale jigéen yi. Prince, bàyyil xale jigéen, xam nga loo leen takk, mais Yàlla baax na, Yàlla na Yàlla mottali lépp. Dig daje ci beneen artiste, beneen daanaan, seen émission Face à Fatou. Dig daje, di leen jaajëfal, di leen baalu ak di leen ñaan ngeen baal ñu ak beneen yoon mooy dàkk. Prince, xale jigéen yi bàyyi.